Kay problème bi mu am. Mooy bëgg naa wax moom jaar-jaaru politique am. Génnee ci Sonko. Moo tax ay affaire lël rek lay wax. Fee lañ ma doon lëlale, dëkk sàngam lañ ko lëlee, bàyyi di woo ma ko lëlal.
Mais li mu nettali loolu, yow, lan mooy objectif bi?
Ñàkk lu mu wax. Parcours la doon wax.
Parce que loolu président bu fekkoon ñoo ko tudd tey jii dañuy wax ne
Diomaye boo ci génnee Sonko ay lële.
Mais cheikh bi, loolu Aminata Touré la doon wax. Xëy na parcours am bu coïncider ak année boobu.
Waa léegi moom ana parcours am moom?
93 wax na li xewoon.
Moom Diomaye ci boppam laa wax, parcours am bu ci génnee Sonko. Bu waxut ay lëlëg ay yooyu, amul lu mu wax. Diomaye politique lu mu ci def mook Sonko ko ànd.
Lu tax tuddul turam tey kon ci kanamu askan wi yëpp?
Dafa dajaley noonam. Nit nag boo xoolee ba ñi ko bañ ñépp ñeme la, daw wër la, boo ko bëggee tuddit sa xel dina ko nangu. Diomaye bëgg naa tudd Sonko de. Problème bu rëy la ci moom muy wax te du tudd Sonko, ndax ku man ku dem ba ne am naa parti, war ngaa mën a wax nag sa président parti. Waaye boo demee woote ñi bañ Sonko ñëpp ne kaaña ngi nii ñëw toog, boo toogee ñu koy saaga ci sa kanam di tell tell, ah mais noo koy tuddee?
Léegi Cheikh Bara, nooy def kon li mu ne? Ñi ngay tuddee ni dañoo bañ Sonko, te balaa ñoom ñu koy fal ci biñ nekkee ci coalition Diomaye président, ñu yónnee woon Pastef yónnee.